Bismillahi rahmaani rahim. Bataaxal bu bàyyikoo ci Ahmadou Bass jëm ci njiitul réew mi, Son Excellence Président Bassirou Diomaye Faye. Yàlla na ko dégg, yàlla na ko déglu te yàlla na ko dégg. Son Excellence, maa ngi lay ñaan léegi léegi nga ñëw Tuubaa ba gis li fi xew, ndax ëpp naa bañ a gis. Son Excellence, maa ngi lay ñaan léegi léegi nga ñëw Tuubaa ba gis li fi xew, ndax ëpp naa bañ a gis. Waral ci sa roppalaan day yaarlu xeppi sa bët te jéer ko fépp ba gis ndox moomu kër yi mu tas. Waral ci sa roppalaan day yaarlu xeppi sa bët te jéer ko fépp ba gis ndox moomu kër yi mu tas. Wal maa ngi xotti di wéy, yoon yaa ngi dagg asal, base yi yépp ngi toj, lii sax dafay niru mbas. Way wàllu yépp a ngi jëf taxtil ñu am solution. Ñëwal ba gis, ñëwal ba gis ndax nga xam ëllëg li ngay war a gas. Way wàllu yépp a ngi jëf taxtil ñu am solution. Ñëwal ba gis ndax nga xam ëllëg la ngay war a gas. Wal maa ngi gental na ay kër, ñee di wut fu ñu jëm, ñeey toltolaani, amuñ fuñ lal, amuñ fu ñu was. Gisal jaboot yaa ngi boot ay doom di ëmbi sagar, matelas ya tëmbu na, lal yay yàqu, ndox ma di gas. Mesir yi war faw say gët moo la koy mën a wax. Dikkal ba gis lii ñu lay saabal, ku jekki du gis. Askan wi ñépp a ngi ci ay tartar te boobu ba tey xel yaa ngi lay daj te génnoo, yaa ngi ne meng ne mes. Génnal te masawu saw askan, nde massa fajul ab góom, dafay dalalum xel, te nga ñëw ne nu mas.